Kilifa bi nga xam da ngay rendre compte sa peuple. Dénk ngeen ñu. Bi ma ñëwee, ñu dénk ma gouvernement bi, ma jiite ko. Maag sama ministre yi ma seqal liggéey bi. Lii lañu fi fekk. Lii lañu fi fekk. Ministre bii xam-xamam màcc jëm ci wàll bii wax. Kii xam-xamam màcc jëm ci wàll bii wax. Ku nekk ak li ñu la dénk nga wax ci kanamu taskatu xibaar yi. Ñu posé seeni ay question ci leneen lu leerul woon ci seen bopp. Te loolu moo jaadu. Loolu moo jaadu. Gouvernement dafa war a génn di wax, di expliquer peuple am lan la fi fekk. Macky Sall dafa ñëw fas kanamam, takk kafaalam, taxaw jàkkaarloo waa PDS, taxawal CREI yi. Di dóor muy daanu. Kii du génn, kii du def nii, kii du def nii. Ba léegi ñun xamuñu lu ñu nangu ci xaalis ci ñoom, xamuñu lu ñu ci def. Dem ba yegg amatul pexe, mu sele kër Ablaye Wade. Ablaye Wade këram, lu ci yoonu Karim Wade mu ñuy topp? Bu ñuy topp Karim Wade, yoonu kër Ablaye Wade nekku ci. Doxalin boo xamante ni bi bluff la. Xam nañu ni ñoom ni ñu doon rendre compte peuple bi ci ni bëgg nañu gestion bu leer. Bëggul ak façon bi ko Ousmane Sonko defee. Ousmane Sonko cohérent ci ay propos ci li mu wax. Ñëpp dégg ko, xam ni li ñu fi fekk mooy lii. Ñi ñu séqal réew mi mooy ñii, mooy voleurs yi nga xamante ni bii. Lu ñu mën ci ak lëndëmal def nañu ko. Kenn ku nekk jiital sa njariñal bopp. Xalifa, nañu waxante dëgg, Sénégal dëkk bu normal, ab simple député mënu fa am bien yu toll yi yenn député yi am fii Sénégal. Nañu waxante dëgg.
C'est impossible.
Ab ministre bu normal mënuta am bien yu toll ni yi yenn ministre yi am. Nañu waxante dëgg. Tey képp koo ci topp li mu am ci ay bien ak ay prête-nom, loolu ci réew bu normal mënut a nekk. Damay dem defi politique parce que dama bëgg am xaalis. Loolu Sénégal dong la xew. Damay xeex ak lu ma jaralu, mën naa saaga ku nekk parce que damaa bëgg am xaalis, parce que ni nga koy ute lewul, ndax ci politique ngay jaar. Yooyu moo war a dakk ci Sénégal. Fokk ñu jàngal nit ñi doxalinu politique bu sell boo xam ne da ngay liggéey pour def résultat ci sa réew, mais pas pour ngay liggéey di gën a mën di leb chaque année, di sàcc, di jariñoo. Te loolu la Ousmane Sonko wax, nekku fi di polémiquer. Li mu wax mooy yoon bi ñu jaar noonu la ñuy développer la am réew. Bokkul ak nekk fi naan Moustapha Guirassy sa cravate bi rafet na wala kii sa sañse bi rafet na. Loolu du mooy doxal am réew. Am réew dañuy fexe ba xaalis ba muy am mu antan ko. Tey bu fekkoon te woon ni li ñuy wax déficit budgétaire jóge na Sénégal, maanaam li ñuy soxla ci xaalis ci fay ay salaire ak tabax ay infrastructure, li ñu ci soxla Sénégal am na ko, matale na ko ba nga xam ne même bu ñuy leb sax, dañuy leb pour benn projet boo xam ne bien défini, jël xaalis ba def ko ci construction projet boobu gaaw. Mais xoolal Macky Sall bi muy construire autorail bi yam jëm ñaar ñu mu tudd.
BRT.
TER bi. TER bi ñaata tranche lañ ñu wax? Ñaata lañ ñu wax? Dañu jëkk annoncé tant de milliards, jékki-jékki yokkaat yi te xamuñu relance bi lan moo ko sabab, lan moo tax yëf yi yokkuwaat, moo ñu jaaxal ñun ñëpp waa Sénégal. Mais genre ŋàbbi ñu leerul yooyu nga xamante ni bii, Xalifa, ñun tey moom la ñuy jànkuwante la ñu ni loolu dafay dakk. Comme dafay dakk nag, ñu taxaw tem pour dakkal loolu. Am ñu taxaw ni loolu kenn du ko leeral, dañuy continuer di ko lëndëmal, kenn du leen fekk si, kenn du ànd ak ñoom. Maa ngi xoolaale document wu jalgati yi nga xamante ni bi gars yi jalgati nañ ko ci teg suñu kanam, voilà.
TER bi.
108 milliards. Poste, 23 milliards COUD, 400 milliards IPRES, 9 milliards 700 navire Olinda, 35 milliards titre foncier bu Batrin wala Bertin, 2500 milliards ArcelorMittal, 12 milliards Big Tigo, 36 milliards Prodac, Mame Mbaye Niang, 100 millions, non, 100 milliards Port autonome de Dakar, 7 milliards Fonds Taïwan, 94 milliards Mamour Diallo, 60 millions, bon, mu ngi noonu le, 40 milliards building administratif, mu doublé waat ko.
Ci Yàlla. Diallo.
Ñu fàttali ni noonu lañ tabaxee building administratif, dañu génne benn xaalis, génnewaat leneen.
Khalifa, liste bi dafa gudd. Bi ñu ñëwee ba ci TER bi, 1200 milliards ci 36 kilomètres train express régional. Sans compter yeneeni milliards yoo xamante ni bi tey bu ma dinaa la yónnee nga xool, sans compter 750 milliards inondation yi yëpp, ay xaalis yoo xamante ni Sénégal moom ko, ñu leb ko.
1 million dong lañ ci tudd, lépp ay yi des yëpp ay milliards.
Yëpp ay milliards la ci nguuru Macky Sall yoo xam ne tey loolu boo ko dajalewaatoon tey. Te dégg nga ministre bi ñu wax, nee na Sénégal li mu am ci, maanaam li ñu ko détourné, li ñu ne Sénégal leb na ko, ñu war koo jëfandikoo te kenn xamul fu mu jaar, mu nekk bor bu Sénégal amee tey. Bu chaque Sénégalais bu doon fay, di nga fay ñaata la ko monsieur Lo waxee démb?
800 000 ou 900 000.
Waaw, presque 900 000, 800 et quelques mille, presque 900 000. Chaque Sénégalais ci 18 millions wu Sénégal. Yow da ngaa leb?
Déedéet.
Man damaa leb?
Déedéet.
Wax ma lu gratuit ci dundunu tey, dund vie publique bi.
Te war a fay bor.
Amul dara lu gratuit ci yow. Du assurance, du hôpital, du jàng, du dara loo xam ne dafa gratuit ci yow. Même yoon da nga koy fay. Suñu autoroute à péage bi, gouvernement bu respecté aw askanam dina ñëw ci digg Ndakaaru di construire autoroute à péage, di ko def ni mu mel. Xataayam bii mu xat, xataayam bii mu xat, deux voies deux fois. Nga ni autoroute à péage la, loolu Sénégal rek la am. Deux voies deux fois, nga ni autoroute à péage la, Sénégal rek la am. Jël benn tali bu xat teg nii, jël beneen tali bu xat teg nii, ni ñaari oto yi nañu doublante fi, yeneen ñaari oto yi doublante fi, def garde-fou. Nga leb ko, tabaxi ko tali, def ci ay milliards et milliards. C'est-à-dire loolu mënut continuer. Loolu mooy explication yi Ousmane Sonko joxe. Ku ko bëgg a dégg nag nga dégg ko, ku ko bëgg a interpréter ni mu la neexee nga interpréter ko ni mu la neexee. Mais dëkk bi, képp ku Yàlla tax ngay wax, xam nga ni ñi ko jiite woon ay sàcc lañu woon. Lu leen neex lañu doon def, arrogance bu metti dab leen, ñu bëgg gouverner Sénégal ni mu leen neexee, jàpp ñiy feeñal sàcc yi ak di leen yuuxu ak di leen dénoncer, ñu jël leen dugal leen kaso. Macky Sall ni mu nekk woon Sénégal gii, képp ku toog mën koo fàtte diggante mois de mars ak léegi, boo ne bëgg nga Sénégal, da ngay nax Sénégalais yi. Léegi nag, au lieu nga xool ci ni ñu mën a jubbantee Sénégal, nga dem isolé wu ji fële, takk say micro, bëgg a tànqal nit ñi ci Ousmane Sonko di wax, Diomaye di wax. Bàyyee ñun Diomaye la ñu fal, fa lu ñu wax kat yi. Ñun Ousmane Sonko la ñu fal, fa lu ñu sekku yee. Ah non, faluñu perroquet. Ñun Ousmane Sonko la ñu fal ak Diomaye. Li ñuy wax ñun loolu la ñuy dégg. Khalifa, bis bu ñu demee ba gis ni ñii dañu incompétent, billaahi kenn duñu jëkk ci dénoncé. Man est-ce que mos naa toog semaine bu ma dénoncé wu situation ndox mi, surtout ci monde rural bi? Est-ce que mos naa toog ay bis bu ma dénoncé wul comportement wu ñenn ci kaw tali bi? Et pourtant loolu gouvernement la concerné. Est-ce que mos naa toog semaine bu ma dénoncé wul li am ci mine yi, exploitation mine yi? Et pourtant loolu gouvernement bi la concerné. Donc toujours ñun ñu ngi xool li féete ak askan wi, ñu koy dénoncé, mais di informer autorités yi pour ñu dégg ko. Ci la ñu dëkk. Mais mënoo sa waaye fan nit mois de mars et at mi nga ne at du am jàmm. Diomaye, temps de grâce 3 weer lañ ko may. Ñu ne temps de grâce jeex na. La mooy loolu mooy dañuy commencé léegi dootoo am jàmm. D'accord, dootoo am jàmm, mais doo ma tey gouverner de. Ousmane Sonko lu leer la leen wax: mënu leen koo tey gouverner, te dina gouverner. Te segam bi yëf yi gënee metti la doon def li muy def sakka bi mu gënee yomb tey, te lu bon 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 tey ñoom ñooy jiite institution yi. Mais politiciens yi foog na ñoom doo nga am xalaat. Bu nit waxee, dañuy jël li nit ki wax ci teggi ko, teg ko nalee, ñoom interpréter ni mu leen neexee te bëgg nit ñi dégg leen. Kenn du leen déglu parce que waxuñu dëgg.